Fekk la fii ci Cambérène, ngeen nekk ci waañ bi, nekk ci préparation yeeg berndeel gan yeeg affaire yooyu. Tey noo leen dundee appel bi?
Ah, appel xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu fekke waat ko. Yàlla nañ ko yàgg a fekke, barke Seydina Limaamu. Lu ñu fi def ren jii, bu déwénee Yàlla nañ fi def lu ko raw. Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, jàmm salaam la ñuy ñaan ci réew mi, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke appel bu sell bi.
Gis naa nga insister si jàmm ci réew mi, mooy wane daal Sénégal ñëpp benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar.
Déedéet, macha Allah, kenn waru kenn, benn bopp la moom, kenn mënu ko xar ñaar moom. Gis nga ko fii Cambérène bu wootee, macha Allah, ñëpp ay ñëw, kenn du des, kenn xàmmeewul Tijaan beeg Murid beeg Laayeen bi, ñëpp ay ñëw nekk ci jàmm ak salaam, parce que borom bés bi loolu rek la woote. Bañ na ko ba gis nga yi ñuy def weex tàll, amul kii lii, amul kii lii, amul sant bi lii, amul sant bee la, ñëpp ndax rek bëgg jàmm ak salaam. Te jàmm moom mooy lépp. Ñi ñaan Yàlla daal Yàlla defal ñu jàmm, ñu yàgg koo fekke, Yàlla tax ñu seen barke ñi ko fi doon def, barke Seydina Muhammad.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Dañoo ñëw fekk leen fii ci waañ bi, ngeen nekk ci préparation yi.
Waaw, préparation lépp ci woote Baay Laay bi rek. Di ñaan Yàlla fekkee at yu bari, di ko sant bu wér nag bi ñu mayee kàttan ban fekkewaat ko. Di ñaan Yàlla xéewal yi wàcc fi, Yàlla def fi jàmm ak salaam, réew mi ñu nekk ci jàmm ak salaam. Di sant ñëpp nag, sant Abdou Aziz Fall bu baax, Yàlla yokk ko ba yëkk li mu man mu néew mu bari, bu déwénee Yàlla na man lu ko ëpp ci barke Baye Laay ak Seydi. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, yéen waa Lou'Bess TV, jaaraama yéen, Yàlla na Yàlla fay ak Baye Laay ak Seydi ci barke Seydina Mohamed, amiin.
Ñu fekk leen ci waañ bi fii ngeen nekk di defar, mbaa berndeel yi doy na ak yëpp yëpp ci.
Macha Allah, lépp ngi ni gàññi lekk si suba ba tey, lekk ak naan rek lañ fi nekk, lépp bëgg gan yi bég rek. Ku ñëw ñu jox la nga lekk, lekk yaa ngi nii, naan yaa ngi nii, lépp dara manqué wul dara, bëgg gan yi bég rek, kontaan ci woote Baye Laay bi rek ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf waay soxna si, ñuy dem ci biir. Léegi neen ko xamee, ñu ngi fii ba ci biir Cambérène di waxtaan di jëm ci appel bi. Ñu fekk fi suñu benn maman yaa booy, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Asalaamaaleykum, Laay Mamadou Makhtar, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen delloo ziar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci julli si Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Tey kontaan lool, di am xol bu sedd ba ñu Yàlla mayee ñu dund ak feebar bu ñuy wax corona ba Yàlla jeexal ka. Yàlla naka Yàlla gën a jeexal si barke Maam Baay Laay war may Maam Seydina Issa Rohou Laye, ba ñu appel suñu appel bi si jàmm ak salaam, ñu yeggale ko ak jàmm ak salaam. Di kontaan lool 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 lool, barke Baay Laay mu tedd mi. Ba ñu xëyee suba gis gan ñi ñëw, ñu defar suñu kër ba mu set, gan yi ñëw, ñu togg a lekk, di bokk di wax baatu laa ilaaha illallah bii nga xamante ni ñun moo nuy dundal, ñun waa Laayeen, te moo war a dundal waa àdduna, dinu dundal ñun waa Cambérène, surtout ñun ñi dëkk ak Maam Seydina Issa Rohou Laye. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di gërëm suñu ñaari waajur yi nga xamante ni ñooñu jur si diine, ñu nekk ay jullit, ñu yar nu ci diine ji, ñu nekk si ba fii ñu toll, suñuy doom nekk si. Bu ñu sañoon lii rek la ñuy nekk, benn jàngoro du am. Waaye nag yaram buy neex di noyyi, il faut Yàlla teg la loo xamante ni da ngay ñaan Yàlla mu teggil la ko si jàmm. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko dolli di sant, sant bu amul ab, sant bu amul commencement, sant bu amul jeex. Yàlla na Yàlla may ñu ñu nekkaat fi ay déwéni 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 déwén yu baree bari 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 bari. Si biir sant ki tamit, ku am doom danga koy santa. Doom ju tuxul, naanul, taxawaalu jiwul, di dem ci daayira bi, bu fajar jotee mu fëggala dugg si biir, bu xëyee mu jàngi, lépp lu mu am si àddina si teraanga rek, dangay gën a kontaan, di ko gën a yéene. Waaye loolu mooy premièrement kontaante. Maa ngi kontaan sama doom ji Aziz, macha Allah, mooy taaw, Pape Saliou topp si, njaboot gi yëpp topp si, macha Allah. Yal na Yàlla barkeel, barkeelal mboolem jullit. Yéen tamit seen liggéey yal na ko Yàlla barkeel. Lu ngeen am ren, yal na ngeen am déwén lu ko ëpp si barke Baay Laay war mooy Maam Seydina Issa Rohou Laye. Seydina Limaamu moo ne aji boo daaya laay di woo nit ak jinne. Waxul ni man ba neen yonente laa, waxul ba neen yonente laa. Mooy Seydina Limaamu, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom moo xeesoon Màkka, moo ñuulaat fii si Yoofu Géej. Sunu maam yi gàddaay, ñiy jóge Kajoor, ñiy jóge Waalo, ñiy jóge Saalum, fu nekk maam jóge fa. Maam yooyu wàcc si fii si Cambérène, wuy si Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, ba meññanu fi, ñu siy dund ba fii ñu toll. Yàlla na nu Yàlla rey si diine Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Mooy sama ñaan Yàlla gu ma bëgg sama xol, Yàlla na ma Yàlla rey ci diine Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Yàlla nañu fekke déwén yu baree baree bare. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Laay Mamadou Makhtar, alhamdulilah.
Kaddu yi rafet na te yaay booy nga wax nga soulever lu am importance muy yar. Tey ñu gis ne parents yu bëri fii ci Sénégal dañoo démissionné ci seen yar seen doom, dañ bàyyi nañu xale yi ci lu leen neex. Tey ban message nga leen di lancer?
Waaw, booy yar sa doom, soo ko yaree, boo ko juree fañ ko war a juree, ndaxte sa borom kër day ñëw tànn soxna si gën si soxna yi, yow tamit ngay tànn borom kër bi gën ci borom kër yi. Bu la Yàlla dimbalee ba loolu daje, mooy premièrement yar sa njaboot. Su ko defee nag, boo yar sa njaboot ba jur leen, da nga leen di toppatoo. Su heure wàcc jotee, 1 heure la école di wàcc, man 1h10 fu mu jotee, foo nekk ci école dinaa la fa fekk, seet la ba xam wàcce nga wala wàccoo, indi la ci kër gi. Dinaa dem école dénk la maître bi lay jàngale. Su dee daara ja, dinaa ŋàbb sa loxo ba ca ustaas ba, ma dénk la ko, ni la nag yaa ma nekkal foofu, maa nekk ci sama kër. Sama njaboot bu ñëwee maa koy yar. Doom buy jàng, ku ko seet si te jàngul, déedéet, man loolu d'accord ma ko. Moom Aziz xam na loolu si man. Pape Saliou, njaboot gi ma jaboote fii xam nañ loolu ci man. Kuy jàng na ànd ak kuy jàng. Su booy jàng ba waxtu julli jot, nga jóg jàng, jóg julli. Boo jullee ba pare, nga dellu si li ngay jàng. Jaboot tamit du jàng ba rek la, da nga leen di yiir. Léeg-léeg tam ñu tooñ la, da nga leen di suturaal. Kaay ma wax la, defal nangam ak nangam, su ëllëgee boo defee nangam dinaa la door de. Wax naa ko sama Mamadou Lamine tey ci suba, ma ne ko tooñ nga ma benn, maa ngi ko ub si benn pot. Soo ko defaatee nag, maag yow dinañ daje. Noonu la ñuy yare njaboot si mbedd mi ak ci kër gi. Su fekkee yaay ju mel ni man la nag, di nga dégg dafa naqari deret, di nga dégg dafa fuuy, di nga dégg kii moo bari tiitar. Du nekkul bari tiitar, dangay yar sa njaboot pour bëgg bu ëllëgee ñu amal société bi njariñ. Loolu moo tax loolu yëpp di génn, loolu yëpp si yar sa njaboot la. Yar sa njaboot daal, seen papa su xëyee day liggéey. Man de Rama Njaay, doomu aji maam Rama, xaaruma ba seen papa ñëw, ndax seen papa xamul lu muy yendoo ci tali bi. Kon kër gi su ma demee marché ba ñëw, maa fi ne, maa yar njaboot gi, di leen jubbanti. Macha Allah, macha Allah, sama njaboot gi seen morom yëpp fi lañ leen di fekk. Yal na yaay yëpp mel noonu, te bari na ci dëkk bi nag, bari na yaay yu mel noonu, macha Allah. Waaw, bari na yaay yu baax, yaay yu baax, macha Allah. Parce que man am gis naa yaay yu baax yoo xam ne am naa lu may jël ci ñoom, ndax nit mënoo matale lépp. Da ngay gis sa moroom lu baax, ngay dem toppandoo ko, ñëw indi ci sa biir kër. Loolu mooy yar. Nan yar njaboot gi ba nga xamee ni bu kenn waxee, ñoom xam nañ ci man. Ku wax ni dafa tàng, man la waxal astafurlaa. Kenn du wax dafa tàng. Même bu seddee sedd seddaay bu metti, waroo wax dafa sedd, parce que tàngoon na jëre, Yàlla indil la sedd, Yàlla indil na la ay pil, indil na la ay blouson, solo sa ay blouson. Dafa def dara, loolu kenn du ko wax, kenn du ko wax, sa borom di la dégg. Tàngaay wi Yàlla la neex mu may ñu ci dugub, may ñu ci gerte, may ñu ci lu askanoo ci suuf soosu noonu. Bu tàngulee dara du ñëw. Waaw, bu seddaay bi ñëwee nag, macha Allah, jën yi dina bari, lëjum yi dina bari, lépp dina bari, macha Allah. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax daal si nu war a yare njaboot gi. Lépp la, côté yëpp ngay laal, bul bàyyi dara, bul bàyyi dara. Yal na nu Yàlla defal jàmm, defal ñu dégg ak topp. Alhamdulilah.
Jërëjëf yaay booy, kàddu yi rafet na. Yaakaar naa ne ñu delluwaat ci yar bu njëkk ba, éduqué waat xale yi, yaakaar naa loolu am solo la vraiment. Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo, nga nuyu ñi nga war a nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu sama borom kër Makumba, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, ndax moo meññ njaboot gi, moo ñu uuf. Fii mooy ëttu kër Baye Moussa Fallo. Man Tuuf si la Sarr moo ma jur, may ma aji maarama, aji maam Rama moo ma yar. Moo tax ma am fii kër, génn nii si mbedd mi, waaye ëtt baa ngi si ëtt bi. Waa boo demee ëtt ba ma nga fees dell ak nit, waaye man dama génn nii, macha Allah, nit ñaa ngi dugg ak génn suba ba léegi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Tey delluwaat di ñaanal njaboot gi, di si jiital Assis Fall mi nga xam ne mooy sama taaw. Yàlla na Yàlla barkeel, barkeel mboolem jullit, bépp doom, yàlla na Yàlla barkeel la, yàlla na Yàlla ma ñu fekke déwén yu baree bari bari bari, yu ànd ak wér ak wérle, sutura ak teraanga. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yéen itam sant nañ leen bu baax a baax a baax. Seen liggéey bi yàlla na Yàlla barkeel, na jëm ca kaw ca kanam si barke maam Baye lay war may maam Seydi.
Ñu ko xamee, Cheikh Sénégalais, ñuy fii ba léegi ci biir Cambérène di wër taaru appel bi. Ngeen gis ni kër gu ne berndeel yaa ngi daw, nit yaa ngi lekk bu suur. Ñoo fekk fi suñu benn kilifa. Tonton, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar si appel bi, di leen wax bisimilahi rahmaani rahiim, yegg si leen si jàmm si kër gi.
Ñu gis ni Yàlla dafa def Covid 19 duggoon fii ci àdduna bi laay wax, programme yu bëri arrêté. Tey ñëwaat fii, Yàlla def ñu fekkee 2022, appel ñëw 142e édition. Tey ban message ngay lance ak ban yëg-yëg nga am?
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sant Yàlla bu baax, di julli si Baay Laay ay salaatu wasalaam, ñu ngi wax ni ñu ngi sant Yàlla ba nga xam ni toog nañ lu mat 2 ans appel amul, comme ni nga ko waxee, à cause de Covid 19 bi nga xam moom moo fi amoon. Ñu muñ ko, Yàlla jeexal ko tey. Vraiment mu nekk une très grande cérémonie, un très grand événement ci Laayeen yi, ba tax na tey vraiment ampleur bi nga xam ne am na ko sax gëj na ko am, ndax gars yi namoon nañ appel bi. Ñëw na ren nag, ñu célébrer ko comme ni ngeen ko gisee. Kër goo dugg rek berndeel yaa nga fa. Ñu ngi dalal gan yi, leen taxaw aussi, taxawu bis bi ba vraiment pour matal ko comme ni ko borom kër gi bëggee, borom diini ji ni mu ko bëggee, ñuy fas yéene ko doxale noonu, teral gan yi bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal la ñu fas yéene def incha Allah diggante tey ak suba ba appel bi jeex daal. Waaw, loolu daal ñu ngi ci daal di ko di wax ni nag ñu ngi woo ñëpp. Jeexagul, dañuy dem def premier jour, dañuy def deuxième jour, war ko def à Yoff. Bu nu paree dañuy dellu si Cambérène aussi, defaraat ba mu mat. Gan yi vraiment ñëpp kontaan, ndax Yàlla dogal na aussi mu tase ak weekend. Ñu bari nga xam ne am nañ jot, ñu ngi ñëw vraiment di jóge fu nekk, di jóge vraiment hors du pays, mais jóge à l'intérieur du pays, ñëw pour fekkee si appel bi. Donc vraiment yéen aussi waa Lou'Bess TV ngeen am liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen nga ko ciy def depuis waajtaay bi ba léegi. Ñu ngi leen di suivre, ngeen def liggéey bu rafet. Ñu leen di yaanal vraiment fu ngeen bëgg a télé bi egg fa, Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Waaw, loolu daal moom vraiment c'est le message bi nga xam ne ñu ngi ko doon jéem a passé.
Ñu gis ni Sénégal dafa am benn charme bu fi am, maanaam lu ñu organiser muy gàmmu di màggal ak leen mu doon, ñëpp dañuy boolandoo, àndandoo. Nga gis kër yi da ngay dugg, gis nañu fi am nañu fi dal ñu bëri, ñëpp duñu laayeen. Tey mbir moom noo ko jàngatee?
Waaw, loolu mooy la cohésion bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci diggante këru diine yi, ndax ñun rawatina këru laayeen yi, Baay Laay wootewul tarixa, diine la woote. Diine la woote, ça veut dire que xooluñu kurus. Non seulement ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk diine ji muy l'islam, dañu ànd ak ñoom, tàll leen suñu loxo, waaye sunu mbokk chrétiens yi nga xam ne sax ñun ñoo nekk ak ñoom, dëkkandoo ak ñoom, dañu ñëw di célébrer ak ñun bis bi. Muy li nga xam ni Baay Laay moom la woote woon, ñu fekk si ko si loolu comme moom lañ gëm ba vraiment dañ koy rafetal ba mu rafet, ndax aussi loolu mu am solo ci àdduna. Nit ñëpp dañu nekk benn, ñu war a joxante cër pour mën a aussi fexe ba consolider li nga xam ne moom mooy la cohésion sociale bi nga xam ne am na ci diggante nit ñi, waaw.
Yaakaar naa ne kàddu yi rafet na, ñu ngi lay remercier bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax ni aussi yéen Yàlla leen Yàlla may ngeen fekk ak ay déwén déwén, yàgg dina gunge aussi ci appel bi, di wax Lou'Bess TV ci kaw ci kanam. Merci beaucoup.